وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Mbokki, gannaaw sant Borom bi azza wa jal, julli ci yonenta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ànd ba léegi ci jàng ak fàttalante kitaabul arbain. Ñu toll tey ci alxadis althaamin wa thalathun. Mu nekk ba léegi xadiisu Abi Hurayra radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna Allaha taala qaal: man aada li waliyan faqad aadantuhu bilxarb, wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi, wa ma yazaalu abdi yataqarrabu ilayya binnawaafil xatta uhibbahu, fa ida ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bihi, wa basarahu alladi yubsiru bihi, wa yadahu allati yabtishu biha, wa rijlahu allati yamshi biha, wa la in sa'alani la u'tiyannahu, wa la in istacaadani la u'iidannahu. Rawaahu al-Buxaari. Xadis bi, mbokk yi, nekk na xadis bu mag, bëre ay njëriñ ak i njàngat ya nga xamante ne mënta ñàkk ci jullit bu nekk mu xam ci aslëf. Ngir lan? Ngir haadal xadis dafa ñëw ngir xamle kan mooy waliyu Yàlla ak ku ko nekkul, ak ka nekk waliyu Yàlla lan mooy ay melokaan ak i jëf ya mën tax mu jot ngëneel boobu wala daraja boobu, ak tamit ka génn ci nekk waliyu Yàlla lan mooy mbir ya ko ci génne. Looloo tax mu ne ñu waliyu Yàlla buñ ko waxee, huwa al mu'min attaqi, huwa al mu'min attaqi, mooy ki gëm ragal Yàlla, mooy ki gëm ragal Yàlla. Lan moo tax nag ñu ne képp ku gëm ragal Yàlla kooku dees koy lim ci waliyu Yàlla yi? Ngir wax bi Borom bi azza wa jalla wax mu ne: ala inna awliya Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Yàlla mu ne ay waliyoom ñoom de déet ñuy ragal wala bokk ñuy tiis di njàkk. Summa bayyanahum fa qaala alladina amanu wa kaanu yattaqun. Gannaaw loolu Borom bi azza wa jal leeral péeteem yooyu lan mooy seen melokaan. Seen melokaan mooy amanu, dañoo gëm, dañoo gëm ci lépp lu ñu war a gëm. Amanu bi kulli ma yajibu al imaanu bi, gëm nañu lépp lu ñuy gëm. Gëm nañ Yàlla, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm yonent yi, gëm yowmal qiyaam, gëm dogal. Wa kaanu yattaquun, ñu sof ci tamit, teg ci tamit ragal Yàlla ci lan? Ci jëfee wareef yi nga xamante ne moom teg na ko seen kaw. Kon mu ne waliyu Yàlla humul muminuuna al muttaquun. Loolu tax Cheikhul Islam Ibnu Taymiya rahmatullah alayhi bind benn téere bu am solo lool, tuddee ko Alfurqaan bayna awliyaa Rahman wa awliyaa ashaytaan. Mu wax ci tamit, mu wax ci ay masail yu bëre lool ak njàngat yu bëre lool. Loolu tax ci téereem boobu dafay wax mu ne ni aslul walaaya al walaaya, aslul walaaya al mahabbat wal qurb. Ni baatu al walaaya cosaanam mooy al mahabba, bëgg, wal qurb ak jege, ak jege.
Kon Borom bi azza wa jal bu waxee ni ñii ay péeteem lañu, mooy da leen bëgg, di leen jege. Ci loolu mu ne képp ku gëm, ragal Yàlla, kooku duñ koy lim ci waliyu Yàlla, ngir wa walayatullahi hiya mahabbatuhu li ibadihi, li abdihi. Bu ñu waxee ni kii moom waliyu Yàlla la, mooy kooku kat jot na, am na cofeelub Yàlla, Yàlla bëgg na ko, dimbali na ko tamit, da koy dimbali tamit, di ko wallu, di ko dëgëral. Fal walaayatu bi fatxil waaw al mahabba wal nusra wa ta'yid. Al walaaya mooy bëgg ak dimbali ak dëgëral, ak dëgëral. Loolu tax Borom bi azza wa jal wax ñu ba léegi ci téeréem bi nii moom Yàlla kat waliyu alladina amanu, Allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min alzulumat ila nuur. Yàlla kat moom moo féete ak ñi nga xamante ne ñoom gëm nañ, da leen di génnee nag ci ay lëndëm lëndëm, yóbbu leen ci leer. Ci lëndëm lëndëm shirk, weddi Yàlla, bidaa ak bépp xeetu mooy Yàlla, yóbbu leen ci leer. Yóbbu leen ci leeru lan? Ci leeru tawxiid ak bëgg ko moom Yàlla, ak bëgg yonentaam, ak topp ko. Walladina kafaru nag awliyaauhum attaaxut. Safaan ba mooy yuxrijunahum min annuur ila zulumat, ila zulumat. Ci loolu mu ne ñu fal walaayatu laysat iddiaan, wa laysa kullu man qiila innahu wali yakunu waliyan lillah, innama qad yakunu waliyan lilshaytan. Falladina yuqaalu innahum awliya wa hum gayru atqiya wa gayru muminin min alsahara walkahana walkafara, walladina yuqaalu lahum karamat wa lahum xawaariq wa hum la yusalluun wa la yaxaafuuna Allah azza wa jal wa yaquluuna laysa alayhim takalif li annahum awliyaau llah, li annahum wasalu ila Allah wa laysu bixaaja ila al a'mal, wa yattaxidunahum awliyaa Allah wa hum awliyaau shaytan, waliyadu billah. Hadihi mughaalatun wa muhaaddatun lillah an yuj'ala a'daau llahi awliyaa Allah. Kon nekk waliyu Yàlla, péeteb Yàlla, nekkul dong lan woote woo, nekkul dong woote woo, nekkul képp ku ñu wax ni moom waliyu la rek dafay nekk waliyu Yàlla. Déedéet, mën na nekk waliyu seytaan. Ngir lan? Ngir aayaat yi ñu jàng léegi, dañ ciy jàngee lan? Dañ ciy jàngee ni Yàlla dafa am ay péete, waaye tamit seytaan dafa am ay péete. Yàlla azza wa jal dafa am ay péete, waaye tamit seytaan dafa am ay péete, ay péete. La leen di teqale nag ñoom ñaar, loolu ay mbir yu bare la, ay mbir yu bare la. Amaan dinañ ci yegg wax yenn déggin yi nga xamante ne amaana nit ñi mën nañ ko ci am, fekk loolu njuumte la. Li ci am solo mooy nekkut képp ku wax ni moom waliyu la, wala wax nañ ko ni moom waliyu la, moom dafay mën nekk loolu. Déedéet, déedéet. Amma ngir amma ña nga xamante ne ba léegi dañ leen di askanale ay xarbaax, ay kéemtaan, fekk ñoom amaana julli wuñu, duñu julli, ragaluñ Yàlla ci ay mbir yu bare, wala bokk dem nañ sax ba woote woo ni ñoom la Yàlla teg ay jaamam ci ay xeetu jaamu Yàlla, loolu moom wàcc na leen, yegg nañu ab daraja boo xamante ne soxlaatuñu jëf. Loolu dafay ñëw di génn nit ki ci nekk bu mu nekk waliyu Yàlla. Ngir la Borom bi azza wa jal ci téereem bi ak ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy fekk ni amul lenn, amul lenn luy ñëw di may doomu aadama bile ngëneel lu dul diñ fi tudd léegi. Mooy lan? Al iman wa taqwa rek, ngëm Yàlla ak ragal Yàlla. Jeex na. Ngëm Yàlla ak ragal Yàlla. Amma léegi nekk waliyu Yàlla, Am nay atte yu bëri ya nga xamante ne daf ciy tegu. Mooy bi si jiitu mooy nekkul charte ci nit ki mu nekk waliyu Yàlla ni dafay dañ ci bépp mooy Yàlla. Déedéet, loolu du charte, loolu du charte. Nit ki mën na nekk waliyu Yàlla, ngëmam boobu jaxasoo ak lenn ci xeetu mooy Yàlla, wala ngëmam boobu jaxasoo ak lenn ci nifaaq, wala ngëmam boobu jaxasoo ak lenn ci jaahiliya, ci ceddo. Ngëmam mën na jaxasoo ak lenn ci nifaaq, nifaaq bu ndaw, loolu mën a nekk. Ngëmam boobu mën na jaxasoo ak lenn ci ay bànqaasu ceddo, ngir loolu bànqaas yooyu mënul dañal cosaanu ngëm Yàlla bi nekk ci moom. Ngir lan? Ngir waliyu Yàlla yi ñoom ñëpp bokkuñu benn daraja. Déedéet, ñoom ñëpp bokkuñu benn daraja. Loolu tax Borom bi azza wa jal wax ñu seeni tabaqaat ci ay béréb yu bëri ci téeréem bi. Wax na ko ci suratul al-Mutaffifin, wax na ko foofu, melal leen foofu, melal na ko ci alwaqia, melal leen tamit ci ay saar yu bëri. Bokk na ci fu mu gën a dajale mooy wax bi Borom bi wax: summa awrasna alkitaaba alladina stafayna min ibadina. Yàlla mu ne moom azza wa jal, moom kat moo doonaloo lan? Moo doonaloo jullit ñi bile téere, bile téere. Waaye gannaaw bu ngeen ko doonale, fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bil xayraati bi idnillah. Ña doon téere bi ñëpp génnuñu yi rek, génnuñu ñett ñi. Ña doon téere bi bokk na ci zalim li nafsi, kay tooñ boppam, bokk na ci al muqtasid, ko gàttañlu ci def farata yi dong, jéggiwul ci ay nawaafil, waaye bokk na ci ba léegi ki nga xam ñi nga xamante ne saabiqun bil xayraat, du ñuy njëkkalante ci def yiw ak mbaax. Al-zalim li nafsi, ka tooñ boppam, mooy ka nga xamante ne moom mooy al muwahhid, mooy ka nga xamante ne moom muwahhid la, ngëm ak tawxiid mu ngi ci moom, def na ay farataam, waaye toggoo na ay bàkkaar yu mag ya nga xamante ne tuubu ko, waaye toggoo na ay bàkkaar yu mag ya nga xamante ne tuubu ko. Al muqtasid mooy ka nga xamante ne moom muwahhid la ba léegi, al faraid, faraid yi ko Yàlla gal def na ko, def na ko, al muharramaat bàyyi na ko, waaye nag foofu la yem, foofu la yem, jéggiwul farata yooyu ba bëreel ay jëf ci ay xeetu nawaafil, foofu la yem. Assaabiquuna bil xayraat, bil xayraat mooy al muwahhid ba léegi, taraka al muharramaat, faala al waajibaat, waaye yokk na ci loolu ci bëreel ay xeetu topp Yàlla ak i jege Yàlla ak i nawaafil. Waaw, waaye li ci soxlaal foofu mooy Borom bi azza wa jal, gannaaw bi mu waxee loolu, daf leen àtte ñoom ñëpp. Mooy lan? Jannaatu adnin yadxuluunaha, jannaatu adnin yadxuluunaha, yadxuluunaha alzalim li nafsi, almuqtasid ak lan ki nga xam assaabiq bil xayraat, ñoom ñëpp du ñuy dugg aljanna. Imma nag, amma alzalim li nafsi mën na nekk duggam bi muy dugg aljanna ibtidaan lay doon, ci njëlbeen lay doon, wala mën na nekk mën na jaar ci mugalub Yàlla lu njëkk, ñuy seetal ko foofu ci lenn ci bàkkaar yi nga xamante ne toggoo na ko, mu nekk ay bàkkaar yu mag te tuubu ko lu njëkk muy dugg, lu njëkk muy dugg aljanna. Waliyu Yàlla, Cheikhul Islam ñu koy wax ci ba léegi ci téeréem boobu ni amul melokaanu biti biñ leen di xam, déedéet. Du yére bi nga xamante ne biñ koy sol, façon yére ku ko sol ñu ne kii lii dafay tax mu nekk waliyu, déedéet. Nekkul façon ab wate nu muy watee boppam wala nu muy bàyyee boppam kawaram mooy tax ñu mun wax ni kii moom waliyu la, déedéet. Ba léegi loolu dafay delluwaat ci mandarga yi nga xamante ne tey jii tey, mandarga yi nga xamante ne tey jii tey ayaat yi ñu jàng sànq wax na ko, dara du ko mandarga lu dul al iman wa taqwa. Waliyu Yàlla mën nga ko fekk ci bépp tabaqa ci tabaqa nit ñi.
Ci bépp tabaqa ci tabaqa nit ñi. Waliyu Yàlla mën nga ko fekk mu nekk ci jàkk ji di jàngale, mën nga ko fekk mu nekk imam, mën nga ko fekk mu nekk menuisier di yett, di defar ay lal ak i armoire, mën nga ko fekk mu nekk ci bureau bi di liggéey, mën nga ko fekk ci géej mu nekk nappkat, mën nga ko fekk ci bépp classe ci classe société bi. Kenn du wax ni béréb bi dong nga leen mën fekk. Déedéet, déedéet. Looloo tax Cheikhul Islam tegtatloo ci aaya bi nekk ci Suratul Muzammil, mooy Borom bi azza wa jal dafa wax ni: inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay layl wa nisfahu wa thuluthahu wa taifatun min alladina ma'ak, min alladina ma'ak, ay gaana yonente bi salaam ak saxaaba yi. Wallahu yuqaddiru layla wan nahar, alima an lan tuxsuuhu fa taaba alaykum faqra'u ma tayassara min alquran, alima an sayakuna minkum marda wa axaruna yadribuuna fi l ard yabtaguuna min fadlillah wa axaruna yuqatiluuna fi sabilillah. Yadribuuna fi l ard yabtaguuna min fadlillah walladina maak. Am na si ñoo xamante ne ñoom dañuy dox ci kaw suuf, commerce, wuti wërsëgu Yàlla, te ñooñu min awliyaillah. Am na ñoo xamante ne ñu ngi jihaad fi sabilillah. Kon loolu lu muy wane mooy waliyu Yàlla mën nga ko fekk ci benn, mën nga ko fekk ci bépp wasifa. Waaw, mën nga ko fekk muy commerce, di tukki, di wut alal, comme ni nga ko mën a fekkee ci yeneen xeetu liggéey ak yëngu yi nga xamante ne nit ñi yu dagan la, nit ñi dañ ciy fàggu alal. Waliyu Yàlla du charte ba léegi mu daal di feeñ jóge ci moom ay xarbaax. Ay xarbaax mooy muy def ay kéemtaan. Déedéet, loolu du ci charte, loolu du ci charte. Lan moo tax du ci charte? Lay wane ni la gën a màgg ci liy wane ni loolu du ci charte mooy ñu gën a, balaa loolu, al umma, xeet bi dañoo dëppoo ni ñi gën a màgg ci waliyu yi moo yonente alayhi salaatu wasalaam. Waaw, ñu jiitu ci walaaya humul anbiya wal mursalun, moo yonente alayhi salaatu wasalaam. Waaw, topp ci as-saxaaba, àndandoo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu gën a màgg ci waliyu Yàlla yi mooy Abubakar, Omar, Usmaan, Ali. Ñii ñooy waliyu Yàlla yi gën a màgg boo génnee yonente alayhi salaatu wasalaam, te tuxaluñ ci ñoom ay xeetu ay xarbaax, ay kéemtaan. Bu amee tamit lu néew lool la, lu néew lool ci ñenn ci ñoom. Loolu ànd ak loolu mën nga ko gis, ànd ak loolu mën nga gis ci taabi'un wala ñoo seen gannaaw, te sikki sàkk nekkul ni ñoo ñëw féetee suuf lu bëre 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 ñu lim léegi, feeñ bu mu feeñ ci ñoom ay xeetu xarbaax, ay kéemtaan yu bëre, ay kéemtaan yu bëre. Kon waliyu Yàlla du charte ñu koy gis muy dox ci ndox mi, c'est du charte ñu koy gis muy dox ci ndox pour ñu ne kii waliyu Yàlla la. Du charte ñu koy gis muy naaw ci jaww ji pour ñu ne kii waliyu la. Du charte tamit ñuy gis ci moom yeneen xeetu jëf yi nga xamante ne dafa génn aada, dafa génn aada. Kon mu ne lii dafa ñëw nekk ab teqatle di leeral waliyu Yàlla moom mooy kan. Du kenn ku dul ki gëm Yàlla, ragal Yàlla. Waaye waliyu Yàlla du gërëm ba léegi an yu'bad min dunillah, wa innama yad'u ila tawxidillah wa ila ibadatillah. Waliyu Yàlla du gërëm mukk tamit moom ñu koy jaam mukk. Waaye kay li muy digle mooy nit ñi jaamu Yàlla. Waaw. Kon képp kuy woote ci nit ñi daal di koy jaamu, ci nit ñi daal di koy jaamu, kooku moom mënta nekk waliyu Yàlla, mënta nekk. Képp ku ñuy jaamu tamit mu daal di koy nangu, loolu tamit mënta ànd ak nit ki nekk lan? Waliyu Yàlla, déedéet. Amma alladi ya'muru bi ibadatihi wa ta'zimihi wa tarafu'i fa hada waliyun li shaytan. Amma mu ne ki nga xamante ne dafay digal nit ñi pour ñu jaamu ko, Kaay leen jébbalu ci man, kaay leen jébbalu ci man, kaay leen yaakaar ma, kaay leen wéeru ci man. Kooku mënta nekk waliyu Yàlla, déedéet. Waaye lu mu nekk nag, lu mu mën a mënta nekk lu dul péeteb seytaan. Donc kama qaala azza wa jal: walladina kafaru awliyaahum attaaxut yuxrijunahum min annuur ila zulumat. Fa hunaaka kon mënta ñàkk ñu xam ni mu ngi fi péeteb Yàlla, waaye tamit mu ngi fi péeteb seytaan. Nekkul képp ku ñu wax ni moom waliyu la, wala tabax nañ ci bàmmeelam, yëkkati ko, tabax ko, ñu taaral ko, taal ci ay lamp, ni loolu dafay mën nekk, dafa loolu doy na pour ñu atte ni kii waliyu Yàlla la. Déedéet, abada. Waaw, nekkul nit ki bàmmeelam nu mu mel ci li ñuy mën atte ni kii waliyu la, déedéet. Doomu aadama mën na nekk bàmmeelam lu ñu tabax la, lu ñu yëkkati la, lu ñu taaral la, lu ñu taal ay làmp la, fekk moom min aadaillah, fekk moom def koy lim ci noonu Yàlla yi. Wa xatta mu ne waliyillah alsaxiix laa yubad wala yudaa wala yustaxaasu bih wala sabata annahu waliyun lillah azza wa jal. Kon waliyu Yàlla bi wér laa yubad, kooku kenn du ko jaamu, kenn du ko ñaan, kenn du sàkku xettali ko ci moom, donte sax la ni moom waliyu Yàlla la. Kon nahnu la nashhad li ahadin annahu waliyun lillah wala nashhad ala ahadin annahu min ahli nnar, lakin narju lil muhsin wa naxaafu ala almusi, illa man shahida lahu Allah aw shahida lahu ar-rasul sallallahu alayhi wa sallam annahu waliyun lillah. Kon ci loolu mu wax ñu fa léegi, mu wax ñu fi ba léegi ab bind bu mag ba nga xamante ne ahlu sunna dañ koy rëdd seeni téere, mooy du ñu seedeel kenn aljanna, du ñu seedeel kenn aljanna lu dul ka Yàlla ak yonentaam seedeel ni kii moom min ahlil janna. Du ñu seedeel tamit kenn ni moom mu ngi safara lu dul ko bindi ñëw di seede ni moom mu ngi safara. Bu loolu weesoo, luy suñu luy lu war a nekk aqida ak gëm-gëmu jullit bi mooy lan? Mooy yaakaaral ka nga xamante ne moom aji rafetal la, ko doon rafetal ñu yaakaaral ko aljanna, waaye nag ko doon ñaawal ñu tiital ci moom safara. Kon bu ñu seedeel kenn moom mu ngi aljanna lu dul ka yonent bi seedeel ni moom mu ngi aljanna, mel ni al ashara al mubashirina bil janna, 10 yi nga xamante ne yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam jàkkaarloo na ak ñoom, seedeel leen aljanna jamono bi ñuy dund, ak ñeneen ak ñeneen, ngir du 10 yooyu donc li ñuy seedeel ak ñeneen. Bokk na ci Ukasha ibn Mihsan, yonent bi seedeel na ko aljanna. Bilal Bilal, yonent bi seedeel na ko lan? Mu ngi aljanna. Alxasan wal Xuseyn, Fatima, ñii ñëpp yonent bi seedeel na leen ñoom ñu ngi aljanna. Noonu tamit la am ay jëmm ya nga xamante ne ñoom daf ñuy duñ ci dog ni ñoom min ahlin naar, ñoom ñu ngi safara. Waaw, Yàlla wàccee na saar ci Abu Lahab, mu ngi safar, duñ ciy dog. Soxnaam fi naar, mu ngi safar. Abu Jahl mu ngi safar, ak képp ki nga xamante ne moom dafa faatu ci leneen lu dul islam. Képp ku faatu ci leneen lu dul lislaam, kooku min ahlin naar. Amma nag ka nga xamante ne moom faatu na ci lislaam, faatu na ci lislaam, lañ ci mën rek mooy narju lil muhsin wa naxaafu alal musi, mooy ñu yaakaaral ka nga xamante ne moom aji rafetal la woon, aji baaxal la woon, tiital ka nga xamante ne moom dafa doon ñaawal. Mu ne nag wax ji Wax ji Yàlla wax ni: man aada li waliyan, ay man aada waliya Allah, képp ku noonoo lor, képp ku noonoo lor kenn ci waliyu Yàlla, péeteb Yàlla, lor nga ko wala noonoo nga ak moom, wala boog yaa ngi jëmale ci moom lenn ci lu ñaaw, fa inna Allaha yantaqimu li waliyihi. Yàlla kat moom mooy fayul kan? Péeteem. Faqad aadantuhu bil harb. Yàlla mu ne kooku maa ngi koy xamal di ko yëgal ni moom aji xeex la ak Yàlla, aji xeex la ak Yàlla. Wa hal ahadun yastatiu an yuxaariba Allah? Ndax am na kenn ci doomu aadama yi ku mun xeex ak Yàlla? Déedéet. Ngir Yàlla kat mooy ki am kàttan, waaye tamit mooy kii noot ñépp. Amul kenn. Yàlla azza wa jal bu waxee ni kii damay xeex ak moom, mooy kooku alak na ko rek, xalaas, jeex na. Waaw, mooy kooku alku na, jeex na. Looloo tax mu ne ñu, ngir Yàlla kat moo wax ni moom, walillahi junuudu samawati wal ard. Yàlla buy xeex ak, bu waxee dafay xeex ak ab doomu aadama, xeex bi ci lan la? Xeex bi ci lan la? Ci lan lay am? Ndax Yàlla dafay wàcc? La, déedéet, déedéet. Waaye Yàlla am na armée. Yàlla azza wa jalla am na armée. Loolu tax mu ne Yàlla day xiirtal ci moom lan? Armée. Yusallitu alayhi min junuudihi alxafiya wa zahira, lépp la, lépp la Yàlla xiirtal ci moom. Yàlla dana xiirtal ci moom ay soldaaram, armée bu nëbbu ak bu feeñ yépp. Wa yusallitu alayhi min junuudihi al amraad wal asqaam min al kafara wa shayatin, wa yusallitu alayhi al ba'ud wa hatta zubaab. Yàlla dana xiirtal ci moom lépp, du am jàmm. Ay feebar, ay xeetu feebar, du am jàmm, du wér. Seytaane yi fitnaal ko ba ci ay yoo ak weñ, ba ci ay yoo ak weñ, du am jàmm, ci tiis ak njàqare dong lay nekk. Looloo tax da ngay gis ñenn ci ay doomu aadama ñoo xamante ne daa iman wa abadan rek, daa iman wa abadan rek, lan la? Amraad, asqaam. Waaw, amraad, ay feebar. Ay gis ay kilifa, ay kilifa yoo xamante ne mënoo ci lim kenn, mënoo ci lim kenn rek koo xamante ne moom mujjanteelam, mujjanteel bu ñu gërëm la. Laa yujad, amul. Ru'uus, xoolal, xoolal kàngam, xoolal kàngam ci shirk, xoolal kàngam yi ci shirk, xoolal kàngam yi ci bida, xoolal kàngam yi ci ilhaad. Seeni mujjanteel, seeni mujjanteel amraad. Day xool amraad, feebar, yu'aalaj, yu'aalaj, yu'aalaj fil balad, laa yanfa. Waaw, dinañ ko faj ci réew mi ba sonn, laa yanfa, du jëriñ. Ñu yóbbu bitim réew, waaw, ñu yóbbu bitim réew, faj feebar bu yàgg. Da ngay gis feebar bu yàgg, ay feebar ay sanawaat, feebar ay sanawaat, yaa axi. Loolu du màndarga jàmm. Waaw, feebar ay sanawaat, faj mu të, faj mu të, ba nit ki kenn dootu ko déggati faf, ba jékki-jékki ñu ne wàcc na liggéey. Amaan na bitim réew lay jógee ñëw. Waaw, loolu ay màndarga la. Loolu ay màndarga la yuy wane ni Borom bi azza wa jal kat dafay jëflante. Borom ni Yàlla azza wa jal dañul, dafa doon jëflante, waaye du dañ di jëflante ak ñi nga xamante ne ñoom ay kàngam lañu ak wootekat lan ci shirk ak bida. Kon képp ku noonoo ak kenn ci wàllu Yàlla yi, ya kooku aji xeex la ak Yàlla. Kon mu ne ñu bul lor jaamu Yàlla yi. Fala tu'zi ibadallah almuminin. Déet, moytu nag bu baax, Bul lor jaamu Yàlla ñi nga xamante ñoom ñu gëm lañ, bu leen lor, laa bil qawl wala bil amal. Ihzar, moytu, déet ci wax wala ci jëf, moytu, ngir Yàlla kat da leen di fayu. Waaw, ngir Yàlla kat da leen di fayu. Bu leen lor ci jëw wala ci rambaaj wala ci wax leen ay wax ju bon, wala ci jëf wala boog ci yëkkatiku seen kaw, déedéet. Waaye kay la war mooy nga bëgg leen, dimbali leen, loolu mooy li war. Waaw, li anna Allaha yuhibbuhum, ngir Yàlla kat dafa bëgg ay péete. Bu Yàlla bëggee ay péeteem, la yell ci yow tamit mooy nga bëgg leen, nga bëgg, ngir jullit li war ci moom mooy mu bëgg li Yàlla bëgg ci lépp nag, ci lépp. Bu nekkee ay jëf, Yàlla dafa bëgg ay jëf, ay jëf, nga bëgg jëf yi Yàlla bëgg. Bu nekkee Yàlla dafa am ay waxtu yi nga xam ne da koo bëgg, ay waxtu ak i fan, nga bëgg waxtu yooyu, bëgg fan yooyu. Mu nekk Yàlla dafa am ay jëf ak ay jëmm yi mu bëgg, ay jëmm comme yonent yi ak nit ñu baax ñi, nga bëgg tamit jëmm yooyu. Mooy tamit bu baax lan lor leen, ngir lan? Walladina yu'duuna almuminina walmuminat bi gayri maktasabu faqad ihtamalu buhtaanan wa isman mubina. Ña nga xamante ne du ñuy lor way gëm ñu góor ñi ak way gëm ñu jigéen ñi, ñooñu de fàggu nañ, tegoo nañ tooñ bu mag, bàkkaar bu mag ak tooñ bu bir. Summa qaala subhaana: wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi. Borom bi mu ne ñu déet jaamam di ko sàkku jege ci lu mu gën a bëgg moom Yàlla, ci lan? Ci lu mu farataal ci moom. Kon lii dañ ci jànge lu bëre. Mooy lan? Mooy Yàlla azza wa jal lu mu gën a bëgg mooy al faraid, mooy farata. Farata, sàkku jege Yàlla. Kon loolu mbir mu ñu digle la ci doomu aadama bi, muy jëf ay jëf yu baax, ay xeetu topp Yàlla ak jege Yàlla. Waaw, ngir jege Yàlla nekkul woote wo, waaye ci ay jëf lay amee. Jege Yàlla ak sàkku jege Yàlla nekkul wax, déedéet, nekkul wax, waaye ci ay jëf lay amee, ci ay jëf yu baax. Waaye jëf yooyu tamit dafa war a tegu ci la Yàlla yoonal. Déet nit ki muy sàkku jege Yàlla ci ay bida wal xurafaat. Déet, déet nit ki muy sàkku jege Yàlla ci ay mbir yu ñu sos, tëgg, fecc, ay ndënd, tëgg, fecc, ndënd, loolu du jaamu Yàlla. Loolu kenn mënu cee sàkku jege Yàlla. Ak i way, ak i way, déedéet. Ngir lan? Lépp doomu aadama bi jëf te joxuñu ko ci ndigal, loolu jëf boobu luñ koy delloo la. Kon wax bi mu wax ni moom Yàlla lu mu gën a bëgg mooy lu mu farataal, loolu dafay wane ni sàkku jege Yàlla dafay amee ci moom Yàlla lu mu yoonal. Lu mu yoonal loolu nag, imma mu nekk lu war wa imma mu nekk lu ñu sopp. Imma mu nekk lu war kal furud min adaai salawaat al xams, lu mel ni salaat la waxtu julli juróomi, woor weeru koor ak aj, jokku mbokk ak yeneen farata. Waaw, looloo tax nit ñu bëre léeg-léeg dañuy juum ci bunt xam ni lan ni al faraid, ni farata yi ñoo gën a yëkkatiku bépp xeetu naafila, bépp xeetu naafila, bépp xeetu naafila, moo xam ne rawaatib, salaat duha, qiyaamu layl, jóg julli, jóg guddi julli, loolu yëpp ay fajar, tisbaan, tàkkusaan ñoo ko féetee kaw. Waaw, ñoo gën a mag. Kon dafay sofu ci loolu ni nit ki bu ko xamee ni na nga war a góorgóorlu ci baaxal say farata moo war a raw fuuf na ngay góorgóorlu ba baaxal say nawaafil. Naam, maanaam na ngay góorgóorlu ci baaxal say faraid, looloo war a gën a màgg fuuf na ngay góorgóorlu ba baaxal say nawaafil. Waaw, rawaatib wala yeneen, na ngay góorgóorlu ci teewlu, ci istixdaar, ci teewlu, Ci waajal julli bi, ci waajal julli bi, moo xam ci ak lépp lu ñu ko mënti waajale, ci siwaak, ci istigfaar, ci zikr, ci tudd Yàlla, na ngay waajalee al farata yi moo gën a mag fuuf ni na nga war a yittewoo lan, na nga war a yittewoo al faraid. Kon farata yi la Yàlla gën a bëgg. Kon loolu lu muy wane mooy nit ki na góorgóorlu kem kàttanam bañ a sànq lan al faraid, bañ a sànq al faraid. Waaw, rawatina ci waxtu julli juróom. Waaw, maanaam nit ki góorgóorlu kem kàttanam, kem kàttanam, as-salawaatul xams yépp mu julli ko ci waxtom. Waaye tamit mu góorgóorlu kem kàttanam awqaat al faraid yépp mu def ko lan fil masajid, ci biir jàkki. Sàmmonteeg ak i lan, sàmmonteeg ak i lan, ak i faratam. Ngir lan? Ngir sàmmonte bi ngay sàmmonte ak say faraid moo lay dimbali, moo lay dimbali lan ci nga yëkkatiku ci daraja boobu ngir jëm fenn, ngir jëm fenn. Ak yeneen ci ay, mu ne amma nag, moo xam loolu ay farata la wala boog jëf yi nga xamante ne yu ñu sopp la, ay nawaafil, mais salaatu layl, julli guddi, wala mu ne julli yor-yor, wala rawaatib, wala julli ya njëkk wala ya ñëw gannaaw farata yi. Mu ne yii ay nawaafil laysat waajiba, nekkul lu war, lu ñu sopp la, ngir dafay ñëw di mottali al faraid. Waaw. Kon mu ne yellul ba léegi si jullit mu dal di gàtteñlu ci lan, ci farata, bal la war ci moom mooy mu dal di wut yóbbal ci xeetu lan, ci xeetu nawaafil. Ngir lan? Ngir an nawaafil dañoo ñëw, ngir nawaafil dañuy ñëw di mottali lan, al faraid. Waaw, la ci manqué ñu mottali ko. Loolu nag ci lépp la, ci solaa, solaa am nay nawaafil yu koy mottali, sawm am nay nawaafil, am nay nawaafil, koor bi ñu génn, sitta min shawwal ay nawaafil, nawaafil la. Waaw, zakat na nawaafil, xaj nawaafil. Maanaam nawaafil yooyu lu am solo la, lu am solo. Waaye am solom tamit dana gën a feeñ ci njeexintalu xadis bi. Ngir la, ngir wax ba Yàlla wax ba léegi ni: "Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilay." Loolu dafay wane ba léegi ni Yàlla dafa bëgg ay jëf yu baax. Bu bëggee jëf yu baax, bëgg la. Yàlla bu bëggee jëf, bëgg ki ko jëf, la shakk. Moo tax borom Yàlla, ida ahabba al amal ahabba al amil. Yàlla bu bëggee jëf bii, boo waxee jëf bii moom Yàlla ku ko bëgg la, ku ko jëf tamit Yàlla bëgg la, képp ku ko jëf tamit Yàlla bëgg la. Waaye tamit Yàlla azza wa jal dafay mer di bañ, dafay mer di bañ, ngir loolu tamit ba léegi ci ay melokaanam la. Amma wax bi mu wax ni: "Wa ma yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil." Lii daf ci nekk ci ñaax jullit bi ci ay nawaafil, ci ay xeetu naafila, mu bañ a bàyyi gàttañlu ci nawaafil, ngir lan? Daf cee nekk yiw bu bëre bëre bëri, daf cee nekk yiw bu bëre bëre bëri. Naafila yooyu, doomu aadama bu ko saxoo, moo koy yóbbee, moo koy may man, moo koy may ba léegi ban ngëneel, xatta uhibbahu, ba Yàlla bëgg, ba Yàlla bëgg. Hada fi isbaatu almahabba lillah azza wa jalla. Lii dafay wane ba léegi ni mu borom bi dafa bokk ci ay melokaanam, dafay bëgg, dafay bëgg jaamam ya baax, di bëgg ay jëf yu baax. Nii jëf yu baax yooyu dafay sabab nit ki mën, jaam bi mën a am lan? Cofeelu ko Yàlla. Te bëgg Yàlla, Yàlla bëgg la, loolu mooy càkkute, loolu mooy la gën a màgg ci jaam bi li mu mën a am ci kaw suuf. Waaw, Yàlla bëgg jaam bi, loolu mooy ngëneel bu gën a màgg ci kaw suuf bu jaam bi mën a am. Ngir lan?
Ngir Yàlla kat bu bëggee jaam bi rek, xalaas, jeex na. Yàlla bu bëggee jaam bi, Yàlla bu bëggee jaam bi, dana ko dëppale ci bépp yiw ak bépp mbaax. Yàlla bu bëggee jaam bi, dana ko dëppale ci bépp yiw ak bépp mbaax. Yàlla bu bëggee jaam bi, dana ko sàmm ci lépp li nga xamante ne safaan. Yàlla bu bëggee jaam bi, dana ko dëppale saa su ne ci muy tuub di jéggalu, bu jéggaloo ñu jéggal ko. Yàlla bu bëggee jaam bi, dana ko, bu jëfee lu tuuti, Borom bi dana ko fulandi ba mu nekk lan? Lu bëri bëri bëri. Yàlla bu bëggee jaam bi, lépp lu jaam bi jëf ci ay xeetu ñaawteef ak lu mu bëri bëri bëri, bu ko jéggaloo, dana ko yenqawal, bi maanaam dana ko lan? Dana ko dëppale bi maanaam ak lan? Ak tuub, ak tuub ak njéggalu saa su ne. Ngir loolu mooy ngëneel bi gën a mag, mooy Yàlla di dëppale jaam bi ci muy ci tawba ak istixfaar, ci tuub ak istixfaar. Ngir nit ki balaa ngaa jéggalu, balaa ngaa jéggalu mooy yow Yàlla ilham la loolu ba pare, ni yow da ngaa war a jéggalu. Balaa ngaa tuub, Yàlla dëppale la ci tuub. Looloo tax Yàlla azza wa jalla wax ñu loolu ci suratu Tawba, ci Kaab ak i àndandoo ñi leen: summa taaba alayhim, summa taaba alayhim liyatuubu. Summa taaba alayhim liyatuubu. Yàlla da leen dëppale, da leen dëppale ak tuub ba pare, liyatuubu, ngir ñu daal di tuub. Bu leen dëppale rek dinañ tuub? Déedéet, duñu tuub. Mais waaye nag Borom bi bëgg bu mu leen bëgg moo tax mu dëppale leen ak tuub. Loolu jural leen ñoom lan? Ñu daldi tuub, Yàlla nangu, Yàlla nangu seen tuub ñoom. Kon mu ne borom jaam bi na góorgóorlu. Fa ida kunta turid an yuhibbaka Allah fa aksir min at-taat. Waaw, boo bëggee Yàlla bëgg la, du woote woo, du ay wax, du leneen wala leneen, déedéet. Fa aksir min at-taat, fexeel bëril ay yiw ak mbaax. Waaw, fexeel bëri yiw ak mbaax. Boo buggee Yàlla bëgg la, toppal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla bëgg la, topp ko ci lépp. Mu ne kama qala taala: qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dunubakum. Boo leen bëggee Yàlla bëgg leen, fattabi'uni, topp leen bi maanaam toppal yonente bi. Boo leen ko toppee, Yàlla bëgg leen. Looloo tax Xasanul Basri rahmatullah alayhi mu ne ci aaya bi, ay nit kat du ñoo woote woo lan, ay nit du ñoo jóg woote woo lan bëgg Yàlla. Yàlla nattoo, Yàlla lan nattoo leen ci aaya bi, wax leen ni bu nekkee da ngeen di woote woo bëgg Yàlla, loolu la koy wone, lay wone ni yéen seen bëgg Yàlla lu wér la, ñu gis leen kat ngeen topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Amma wuuteeg yonente bi ci lépp, woote woo bëgg Yàlla, loolu moom woote woo bi nga xamante ne moom du dëgg, du dëgg. Woote woo la bi nga xamante ne dëgg. Woote woo bëgg yonente bi ci ay bidaa, ci mbir yi nga xamante ne yu ñu sos la ci diine, ci feete ay gàmm wala jaamu Yàlla ci ay bidaa wala ci ay solaat yi, ci ay julli yonente bi nga xamante ne moom dañ koo sos, bokkul ci diine Yàlla ci, ak yeneen ak yeneen. Loolu lu muy wane rek mooy kii woote woo muy woote woo bëgg Yàlla, woote boobu la nekkul woote bu dëgg, nekkul tamit woote bu wér. Summa qaala subhaana: fa ida ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bih wa basarahu alladi yubsiru bih. Yàlla mu ne ñu gannaaw loolu, jaam bi su ma ko bëggee, damay nekk lan? Nopp yi muy déggee, dégg mu muy dégg, bët yi muy gisee, loxo bi muy jàppee, tànk yi muy doxe, tànk yi muy doxe. Bu Yàlla bëggee jaam bi, dëppale ko lan? Dëppale ko ci ay cëram yépp, ci ay cëram yépp. Ngir lii lu muy wane mooy Yàlla bu waxee lan, ma nekk lan, bët yu muy xoolee, Loxo bi muy jàppee, tànk yi muy doxee, ni Yàlla da koy dëgëral ci mbir yi. Yàlla da koy dëgëral ci lan? Ci ay bëtam, dëgëral ko ci lan? Ay déggam, dëgëral ko ci loxoom, dëgëral ko ci ay tànkam. Bi maana an Allah yusaddiduhu fi hadihi al umur. Yàlla da koy dëgëral ci, fala yanzuru illa ma yurdillah. Bu Yàlla dëgëralee ay bëtam, du xool lu dul Yàlla gërëm, du xool lu dul Yàlla gërëm. Waaye tamit du déglu ci ay noppam, la yasma'u bi udunihi illa ma yurdillah. Du déglu tamit ci noppam lu dul la Yàlla gërëm, lu dul la Yàlla gërëm. Dana sajj tamit, damm ay bëtam ci lépp la nga xamante ne moom loolu mën na ci jële merub Yàlla. Waaye tamit du déglu tamit lépp lu xaram, lépp lu xaram. Ay, wa innama yastamilu hadihi alxawaas fi taati llahi azza wa jalla. Waaw, mooy Borom bi azza wa jalla da koy dimbali ci cëram yii, cëram yi muy yëgee, bët yeeg nopp, bët yi, nopp, loxo, tànk, Yàlla dëgëral ko ci ba du ko jëfandikoo ci lu dul ci topp Yàlla, ci lu dul ci topp Yàlla. Kon du téye ci loxoom lu dul lu neex Yàlla, du dul ci neex Yàlla, du dox ci ay tànkam lu dul ci lu neex Yàlla, du dox lu dul ci jëm ci ay jàkk, du mu ne du dox lu dul jëm ci jàkk, jëm ci jokk mbokk, wala jëm ci mbir yi nga xamante ne moom lii moom ab topp Yàlla la. Du dox jëm ci lan ay, ila al masarih wal malaib, ila amkinatil fasad. Doo ko gis mukk muy dox di jëm ci ay bérébu fowukaay, bérébu caaxaan, ak béréb yi nga xamante moo yàqute. Doo ko gis mukk muy dox dem ci di seetaan ay làmb, ay làmb. Azan. Borom bi azza wa jal bu buggee jaamam, dafa bokk ci dëppale bi mu koy dëppale, doo ko gis mukk muy dox dem ci bérébu caaxaan, bérébu caaxaan, du ci ay làmb, du ci yeneen béréb, bérébi foo ak i caaxaan, déedéet. Kon doomu aadama, wëy bu muy wëy ci béréb yooyu, wëy bu muy wëy ci béréb yooyu, dafay wane ni kooku le Yàlla dëppalewu ko, kooku Yàlla dëppalewu ko, kooku Yàlla dëgërul na ko, waaye kooku Yàlla bàyyee na ko lan? Bàyyee na ko boppam. Loolu yóbbee ko mu jëfee cëram yooyu ci safaan, ci safaan. Ngir doomu aadama mu ne dox bu muy dox di jëm ci béréb yooyu, xanaa xamut dox bu muy jëm, dox bi ngay dox jëm ci bérébu mbaax ak yiw, loolu yiw la yuñ lay bindal. Noonu tamit dox tamit sempi tamit ay jéego jëm ci bérébu safaan bi, jéego yooyu tamit jéego mooy Yàlla, jéego yooyu jéego mooy Yàlla. Kon Yàlla dana ko dëppale ci dégg-déggam ak gis-gisam ak loxoom ak i tànkam. Du dox, du joxe, du xool, du déglu, du dul la nga xamante ne moom da koy jëriñ fa Yàlla. Wa sabab, sabab bi indi loolu, fi hada annahu taqarraba ila Allahi bil faraid summa atbaaha bin nawafil. La indi loolu mooy jëmm jooju dafa sàkku jege Yàlla ci lan? Ci farata ya Yàlla gàll ci kawam. Waaye tamit mu teg ci tamit lan? Ay xeetu naafila. Kon képp ku bëgg ngëneel bii, la war ci moom mooy mu sàmmonteeg ay farata, mu sàmmonteeg ay farata, mu sàkku tamit jege Yàlla ci ay nawaafil ci lu mën, ngir loolu ngëneel bu màgg la. Waaye tamit lu yomb la ñeel ka nga xamante ne moom Yàlla dëppal na ko ci loolu, waaye lu jafe la trop lool ci ki nga xamante ne Yàlla xañ na ko, xañ na ko. Kon la war ci jullit mooy mu daal di laaj Yàlla, ñaan Yàlla as-salaah wal hidaaya wa tawfiq, njub ak dëppale.
Ak Yàlla baaxal ko, mu dimbali ko tamit Yàlla azza wa jal. Wala yakun ala al aks, bu mu nekk ci safaan, ci wuuteeg Yàlla, topp bànneexam, topp bànneexam, topp bakkenam wala topp seytaan, déedéet. Ne doomu aadama moytandiku lu bëri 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 ci lii. Ci mujjanteelu xadis bi, Yàlla mu ne su ma nekkee dégg-déggam, nekk gis-gisam, nekk tànk yu muy doxe ak loxo bi muy téye, wala in saalani la utiyannahu, bu ma laajee ma jox ko, bu ma laajee ma jox ko. Wala in istaazani la uizanna, bu sàkkuwee tamit muslu ci man mu musal ko. Kon fa tamaamul xadis yufassiru awwalahu. Waaw, lii liñ ci soxla mooy mujjanteelu xadis bi dafay firi lan? Njëlbeen, njëlbeen. Wax bi Yàlla wax ni damay nekk dégg-déggam, gis-gisam, loxoom ak tànkam, bu ma ñaanee ma may ko, bu sàkkuwee muslu ma musal ko. Fa aaxirul xadis yufassiru awwala. Mujjanteelu xadis bi dafay firi lan? Njëlbeen ba. Ngir bu defee al faraid, def al nawaafil, loolu jural ko la ngëneel bi. Mooy ngëneel bi balaa ngaa mën a am forcé lan la jiitu ci xadis bi doomu aadama bi loolu daal di nekk melokaan. Kon loolu dafay wute, kon loolu mënta ñëw di firi an Allah azza wa jal yadxulu fi, ni Yàlla dafay ñëw solu doomu aadama bi, déedéet. Comme ñenn ci ay kuréel nañ koy waxe ni Yàlla kat moo wax ni damay nekk nit ki dégg-déggam. Yàlla mu ne damay nekk nit ki dégg-déggam, nekk gis-gisam, nekk loxoom, nekk tànkam. Kon ñu ne Yàlla dafay solu ci biir jaam, nekk, déedéet, jaxasoog jaam, déedéet. La looloo tax ñay wax ni kuréel yay wax ni ya am gëm-gëm bi ni Yàlla day jaxasoog jaam bi nekk, bokk na ci lenn li ñuy tettatloo mooy lii waxu haadal xadis. Waaye képp koo mës dégg muy tettatloo xadis bi ci gëm-gëm bu dëng bi, doo mus gis, doo mus dégg mukk abadan mu jàng xadis bi, xadis bi jeex. Mukk, mukk. Koo dégg muy wax haadal xadis, xadis bi du ko jàng ba mu jeex. Ngir xadis bi bu ko jàngee ba mu jeex, loolu dafay wuuteeg gëm-gëm bu mu bëgg a wax, mënta nekk. Bu nekkee Yàlla ak jaam bi duggante nañu, jeex nañ. Waa léegi mal faida wala in saalani la utiyanna, kan la ñuy ñaanati? Kan mooy ñaan? Yàllaay jaam bi, jaam bi mooy nit ki. Lan mooy nit léegi? Wala in saalani la utiyanna, wala in istaazani la uizanna. Bu sàkkoo, bu ma ñaanee ma may ko, bu sàkkoo musul ci man ma musal ko. Déedéet. Kon fa axirul xadis yufassiru awwalahu, nekkul ni Yàlla dafay jaxasoo ak jaam bi, déedéet. Waaw, comme yenn kuréel yi nuñ koy waxe, al xululiya, waaw, ni Yàlla dafay solu ci kaw jaam bi, nekk jaam bi, jaam bi nekk moom, abadan, iyaadan billah. Ngir loolu kéeféer, ngir loolu kéeféer la. Loolu moo leen yóbbee ba ñu ne lépp Yàlla la, ngir Yàlla dafay solu ci biir ay mindaafoonam, ci biir ay jaamam ak i mindaafoonam. Bu soloo ci biir ay jaamam, nekk ci biir ay mindaafoonam, kon moom la. Kon moom moo nekk fépp. Waaw, moom mooy moom, moom mooy yow, moom mooy lépp la nga gis. Iyaadan billah, Yàlla Yàlla musal ñu ci loolu. Kon maanaa lii mooy Yàlla azza wa jalla dafay dëppale kooku, dëgëral ko, dimbali ko ci lan? Aar ko ci cëram yooyu. Loolu mooy la xadis bi di firi, waaye nekkut la ñu wax léegi mooy ab jaxasoo buy am diggante jaam bi ak borom. Kon hada al xadis bi bokk na ci liñ ciy jàng, bokk na ci liñ ciy jàng nii Borom bi azza wa jal dafa am ay péete, dafa am ay péete. Waaw, ñi péete yooyu kat génnut lan? Bëgg Yàlla, génnut gëm Yàlla ak ragal Yàlla. Ni Yàlla nu mu amee ay péete tamit, noonu tamit la seytaane amee ay péete. Bu Yàlla amee ay péete, seytaane am ay péete, kon dafay yell jamono boobu ci jullit bi mu mën a ràññetle diggante ñaari kuréel yooyu. Looloo tax Cheikh Zan bind téere boobu Al-Furqaan. Ngir lan? Ngir mbir mi dafa dem ba jaxaso. Mu ne ngir mbir mi dafa dem ba jaxaso, ba nit ñi jàppee nañu, jël nañu noonu ñenn ci ay noonu Yàlla, jàppee leen ay waliyu Yàlla. Jël ñenn, jël ay waliyu Yàlla, jàppee leen ay noonu Yàlla, ba mbir mi jaxaso. Kon mbir mi bu jaxasoo, mënta ñàkk jamono boobu nga li koy delluwaat fa mu nekkoon. Waaw, ràññetlewaat ba ñu xam ni melokaan yii kat moom mooy dugal doomu aadama ci mu nekk, ci mu bokk ci benn ci waliyu Yàlla yi, waaye kat wuuteeg melokaan yi mooy indi, moo yóbbee doomu aadama ci mu bokk ci noonu Yàlla yi. Ni dañ ciy jàngee tamit ni Borom bi azza wa jal dafay bëgg, waaye tamit dafa bëgg ay péeteem, di fayul tamit, di mugal tamit képp ku noonu ak i péeteem. Dañ ci jàngee tamit ni Yàlla azza wa jal lu mu gën a bëgg ci jaam bi, lu mu koy sàkku jëgu mooy lan? Al faraid, mooy la Yàlla farataal ci moom. Ni farata, ni al faraid ñoo jiitu lan? An nawaafil, mooy li ñuy coobar, li nga xam ne jaam da koy def ngir coobarew. Waaw, ni def al faraid teg ci tamit ay xeetu nawaafil, loolu mooy sabab bi gën a mag ba mën may jaam bi Yàlla azza wa jal daal di koy jagleel lan? Ak bëgg ak cofeel. Ni Yàlla kat bu bëggee jaamam, dana ko dëgëral ci ay cëram, dana ko dëgëral ci ay cëram, dana ko dëgëral ci gis-gisam, dëgëral ko ci dégg-déggam, dëgëral ko ci ay loxoom ak ci tànkam, ba du jëfandikoo cër yii lu dul ci lu neex Yàlla, du jëfandikoo cëram yii lu dul ci lu mu mën a amee ngërëmandel wala boog la koy jëriñ fa Borom bi azza wa jal. Ni képp ku dem tamit ba yegg ci am ngëneel bii, am na beneen ngëneel tamit ba ca tegu, mooy lan? Bu ñaanee Yàlla, Yàlla dana ko may, waaye tamit bu sàkkuwee tamit Yàlla musal ko, Yàlla dana ko musal. Kon lii mooy li mujj ci liñ doon jàng fi hada al xadis الثامن والثلاثون. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.